Li nga xam ne moo di journal Yoor Yoor ci ay information te fësal na ko, mu nekk diffusion de fausse nouvelle ak li nga xamante ni si moo diffamation, parce que ñoom dañoo def seen une Farba dafa mobiliser lu toll ci 1 milliard de francs CFA pour jox ko nit ñi ñëw ci manifestation bi. Bokk na peut-être le trois de 3 millions à 5 millions def ko des hommes politiques yi ñëwoon. En plus, 300 millions ñu jël ko ci koppar jox ko ay car pour ñu quitter Dakar ñëw fan doon def manifestation. Mu nekk ay déclaration yoo xamante ni si, voilà, le journal est là. Lii mu nekk lu nga xamante ni si waa Kër Farba wedd nañ ko, diffusion de fausse nouvelle ak diffamation. Est-ce que jàpp nga ne plainte bi dina mujj fenn moom?
Dañ ko waroon a def citation directe. Moom moo doon gën a gaaw, moo doon gën a gaaw. En tout cas, je doute de l'information. Parce que xam nga lu tax je doute? Parce que gisuma ay car mobilisation. Gisuma ko. Et mobilisation bu doon am na, comme ni mu amee woon cité Kër Góor gi ci anniversaire ba, di nga gis ay car yu ñuy convoyé, jëlee leen fii, yóbbu leen. C'est vrai que y a des personnes yu dëkk Dakar yu fa dem. Gis naa fa ay nit. Mais loolu c'est normal.
C'est normal, bien sûr.
Yow bu fekkente ne APR nga bokk, wala yow bu fekkente ne da nga gis marche bi, nga ne damay dem ca marche ba pour soutenir Farba Ngom, mais tu peux partir.
Ah, normalement.
Mais man gisuma très sincèrement ay car yu jugee Dakar di ñëw. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy homme politique yi nga xamante ne ñoom la ñuy jox 5 millions, 3 millions. Mais ñoom ñëpp ab ñi mu wax ne ñooñu la ñuy wax, mais ñooñu APR lañ bokk.
Ah oui.
Mais ñooñu dañuy xeex pour seen camarade ñu génnee ko. Pourquoi Farba Ngom war a décaisser xaalis pour fay ay homme politique yu mu bokkal camp pour ñoom ñu ñëw def marche?
Neexut a gëm de.
Pourquoi Farba Ngom war koo def? Benn. Ñaareel ba mooy marche bi. La veille lañ ko autorisé ci ngoon. Marche bi kañ la woon? Samedi. Vendredi ci ngoon lañ ko autorisé.
Bien sûr.
Léegi nan nga mën a autoriser vendredi ci ngoon? Ah. Léegi vendredi boobu noonu ci guddi, diggante vendredi ci guddi ak samedi matin, gars yi def convoyage jugee Dakar fii, war a dem Agnam, Ourossogui.
Nga Décaissé fi 1 milliard.
Waaw, war a dem Ourossogui pour fekkee affaire bi.
Ah ouais.
Ña fa nekk ñëpp waa Ourossogui lañ. Et là c'était spontané. Muy Farba, muy Moustapha Diop, muy Mansour Faye, dañoo liggéey seen dëkk.
Ah ouais.
Dañ fa liggéey. Tu vas en prison. Va à Rebeuss. Farba bu daan jël visite, maanaam dafa daan déborder, moo tax mu bàyyi ko. Donte Farba bàyyi na jël visite sax, mais ba léegi Rebeuss dafay déborder les mardis. Xam nga lan moo tax? Parce que Moustapha Diop, ay car yu bari ñooy jugee Louga di ñëw di ko seet si.
Louga. Ah ouais.
Mansour Faye, ay car, plus de 10 cars ñooy jugee Saint-Louis di ñëw di ko seet si chaque mardi. Ñooñu ñoom ñoo leen di fay, ñoom ñu nekk ci prison bi ñoo leen di fay, naa leen ñoo leen seet si ma.
Ah non non.
Man mii dem foofu tous les mardis, gis naa fa ay nit yoo xam ne damay wax ak ñoom. Dañ naan ma xamuñu Mansour Faye, mosuñoo toog ak Mansour Faye. Dañoo bëgg am occasion bi pour remercier Mansour Faye lim def Saint-Louis. Ñenn ñi ne dañoo bëgg remercier Moustapha Diop ngir lim def Louga. Mais ñooñu ñi nekk prison, ñi gars yi di jël car di leen seet si. Yow ki nekk prison, waa këram def mobilisation pour. Mais bu fekkoon ne 1 milliard la pour mobilisation, Mais lan moo gënoon a gaaw nga defee ko Dakar?
Foofu kay Dakar moom koo jox 5000 mu ñëw.
Pourquoi defee wuñ ko Dakar? Donc moi je pense que c'est une information erronée et Farba Ngom, ñoom dañu war a jox waa ji citation directe. Ah, Serigne Saliou Gueye, li ma koy wax mooy la seule information sur Farba qui mérite d'être relayée et partagée à grande pompe, c'est l'état de santé de Farba ne lui permet pas d'être en prison.
Si si.
C'est ça la seule information bu ñu war a waxtaanee.
Loolu.
Parce que Farba dafa feebar, juge bi jël na expert médical, ñu def ay expertise, ñu ne kii dafa war a génn ci kaso bi.
Ah ouais.
Mu jël loolu teg ci tànkam. Ñu ne waat léegi nañ defaat contre expertise, wutaat ñetti médecin pour ñu xool ba xam ndax médecin bee la mu wax dëgg la am du dëgg. Quel que soit alpha, boo jàkkaarloo ak Farba biir prison, di nga xam ne kii dafa feebar. Te bu leen ci bu leen buñ ko téye foofu noonu ba gàcce fekk leen ci, dinañ du ñu am fu ñu koy waxee ji.
Ah ouais. Te quel que soit le prix, état mooy responsabilité bi li mooy responsabilité li xew.
Tappalekat nag. Oui, tappalekat nag, lu waaye def day yaakaar ne tappale la. Stratégie kat. Un stratège, maanaam tappalekat, lu waaye def day yaakaar ne moom day tappale.
Doy na waar.
Ousmane Sonko la ñu jàpp kaso. Mu ne day grève de faim, daa feebar. Daa am Daa am insuffisance rénale. Ba ay soxnaam génn di ñaan njekk première dame pour ñu wax leen ñu jox leen seen jëkkër ñu dem faju ko.
Ah ouais.
Ba Tata Aïda moo génn di jooy ne Ousmane Sonko mu ngi ci diggante dund ak dee. Yaa ngi dégg? Moom Ousmane Sonko, Serigne Mansour Sy Djamil. Serigne Mansour Sy la pur.
Waaw, sëñ Moustapha Sy.
Serigne Moustapha Sy génn ne waa ji feebarul. Waa Pastef di ko saaga.
Waaw, luñ ko waxul.
Ousmane Sonko génn fële ca Arena ne leen dama doon stratégie.
Lu gën a doy waar loolu gisuma ko.
Ousmane Sonko ne da doon stratégie.
Lu gën a doy waar loolu gisuma
Léegi ma ne leen yéen ñëpp da ngeen war a muuru nag dem jégalu sëñ bi, ndax tooñ ngeen ko seen waa ji.
Xanaa.
Léegi la sëñ bi waxoon wax na ko. Léegi nag moom stratégie boobu mu doon def.
Vidéo baa ngi nii.
Ah.
Vidéo baa ngi nii.
Bon ci.
Stratégie bi.
Voilà, léegi stratégie boobu mu doon def, léegi nag moom la yaakaar ne nit ñi Farba moom lay def te ay la yéwén ay boroomi xam-xam, ay médecin ñoo ne kii ay la yéwén warta mën a des ci kaso bi.
Non, non.
War nañ ko mën a génnee. Takkal ko bracelet électronique.
Normalement.
Su leen neexee, ñu kii ñu def ñu tuddati, ñu def ko résidence surveillée. Nanguwaale passeport am.
Ah ouais.
Mu toog këram. Buñ ko soxlaa mu ñëw wuyu si. Humainement loolu mooy yoon.
Mais Farba waru leen a mën a rëcc sax.
Farba mënu leen rëcc en fait.
C'est pas waru leen rëcc ci réew mi justement.
Non, mënu leen Mënu leen rëcc quoi. Donc moi je pense que li ñu war a def mooy dimbale Farba mu génn ci kaso bi dem këram pour mën a faju.
D'accord, mais moom aussi, est-ce que tamit jàppoo ne di mobilisation bi am keroog xawuta jaaxal gars yi, parce que daaw ñu gis ko perte pouvoir amaat beneen mbooloo bu toll ni, parce que ñoom bu ñàkk pouvoir yàggul, mais gis nga Sénégal yi leen topp yëpp.
Mais loolu moo tax ñu ne dañoo war a tas APR, tëj tous les responsables de l'APR. Mais dañoo xamul ne APR ñi ko yoroon yoratuñ ko de. Ba bi muy perte pouvoir bi, Pape Malick Ndour, liggéey bii muy def biir APR, daan nga def mu daan dem ay plateau, ay télé di wax xam-xam, di wax chiffre.
Non.
Ak keneen ak keneen, Mame Marème Thiam Babou pareil.
Kenn daa ko dégg. Yoo xam ne wax ñu bëri yéex na wax ne économiste la.
Sira Ndiaye. Waaye Sira Ndiaye pareil. Hamidou Anne bi mu dugg see. Abdoul Mbow pareil. C'est-à-dire Macky Sall dafa fexe ba ah ça ce sont ndeysaan.
Kii kan la?
Kii Père Moustapha Diakhaté la yow.
Moustapha Diakhaté, ah ouais.
Ça c'est aujourd'hui bi muy génn prison nii.
Ah si si.
Oui.
Ah.
Ah ouais, ça c'est ndeysaan, lui c'est le père de la résistance. Du noppi nag de.
Non, du noppi.
Semaine prochaine kay xam naa ne foog nga invité
Kii ku ko bàyyi suba mu dem plateau suba tey su guddi soo ko invité tam mu dem.
Non, c'est
Non mais pas bi moom ak àggaleel ci APR ñu ñëw ci paa bi.
Bachir avec le jaxas en derrière Bachir.
Ok.
Oui, Bachir Dia, Bachir moo nekk na ne.
Ah ouais.
Bachir. Oui, mu ngi ne ndeysaan ak njaxas bi. Non, ces gens je les aime.
Non, ça non, lii moom vraiment.
Ces gens, je les aime beaucoup.
Jot na quoi vraiment.
Foo toll?
Nan àggale ci APR.
Technicien bi tamit nee ko mu bàyyi mi def.
Après ñu ñëw commentaire vidéo parce que là c'est émouvant.
Non, vidéo bi kay moom non.
Ah ouais. Vraiment.
Non, ça c'est extraordinaire. Ñaar ñi Sénégal dañ leen war a delloo njukkal. Surtout Père Moustapha Diakhaté. Père Moustapha Diakhaté, état bu ñëw, nguur bu ñëw xeex na ak yow.
Si si.
Xam nga loolu. Ànd naa ak Ablaye Wade. Xeex ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade jël réew mi. Mu nekk ci biir gouvernement Ablaye Wade di xeex ak Ablaye Wade.
Bien sûr.
Di xeex ak moom, di xeex ak moom, parce que moom dafa jàpp ne réew dafa am nu muy doxee, te dafa am ay charte yoo xam ne waruñu koo wàcc. Di xeex ak moom ba génn PDS. Moo ko Macky Sall. Ànd ak Macky Sall, di ànd ak Macky Sall, di xeex ba Macky Sall nekk président, mu nekk biir APR, nekk fa di xeex ak Macky Sall. Di xeex ak moom, di xeex ak moom ba dernier xeex bi, xam nga lan la? Mooy waroo def troisième mandat, Macky Sall daax ko. Pourtant dëgg la ko wax.
Justement.
Macky Sall daax ko. Mu continuer di xeex ak moom. Génn continuer ànd ak waa kër Macky Sall. Ba pare mais génn na APR, mais di continuer di xeex ak waa kër Macky Sall.
Bien sûr.
Donc Pastef nga xam ne mosul ànd ak ñoom. Su leen waxee ne mun naa xeex ak yéen ba keroog seen nguur gi di jeex ma daane leen, nañ ko gëm. Ndax da doon ànd ak nit di xeex ak moom ba kooku jël pouvoir, mu continuer mu taxaw jàkkaarloo jàmmaarloo ak ko.
Mën na ko de.
Donc lui Il a le combat dans le sang.
Ah ouais.
Ñiy wax ne dafa war a dem noppalu. Dafa sonn, dafa war a dem noppalu. Quand je lui ai dit ça, daf ne ma: «Momo, ce que je suis en train de faire, c'est pas pour toi, c'est pour personne, c'est pour la République.
Ah ouais.
J'ai le Sénégal dans le sang. Et ce Sénégal là, quitte à ce que ma bàyyi ci suma bakkan, dinaa continuer di ko xeexal.» Mënuma bu ñu ma jàppee, suñ ma bàyyee midi, 13 heures ma dem ci plateau yi.
Non, waaw, loolu lay def.
Donc Donc nañ bàyyi jaay doole bi.
Amul sikk sàkk moom.
Ñu bàyyi gars yi. Bachir Fofana, la même chose. Bachir, ñëpp a ngi naan APR la nekk, mais est-ce que xam nga ne Bachir, ci nguuru Macky Sall la gënoon, la njëkk gënoon a am problème? Oui.
Ah ouais.
Njëkk nañ koo dàq ci nguuru Macky Sall. Parce que moom dafa jàpp ne réew dafa am ay principe, dafa am nu muy doxee.
Justement.
Su fekkee da ngaa nekk ci réew mi, nga ne nag yow man maay jiite te kenn du ma wax dëgg, ku ma wax dëgg ma dàq la sa liggéeyukaay wala ma jàpp la tëj la. Mais c'est un problème.
Ah ouais.
Bachir a été toujours victime d'acharnement. Bachir, waa kër Macky Sall dañ doon wax naan kii dafa bañ Macky Sall. Avant Ousmane Sonko di fël nii, mais ñoom ñëpp dañ doon wax naan journaliste bi dafa bañ Macky Sall. Tey waa Pastef dañoo jàpp ne Macky Sall la àndal.
Waaw, ñu bëri neen.
Waay waay, et c'est très bien, c'est pour ça que Sonko l'a félicité.
Ah ouais.
Te Sonko daf ko doon jël en exemple. Léegi yow nga ñëw nga ne kooku daa war a ànd ak yow par force wala dafa war a noppi ci seen mbir.
Loolu mënta nekk.
Non, mais mënta nekk.
Bachir Moom kenn du ko noppiloo.
Nañ nekk, non, mais mënta nekk. Maintenant, parlant de l'APR. Maintenant, Macky Sall a compris les enjeux. Enjeux yi mu comprendre mooy il faut rajeunir le parti. Parce que ñii ay xale lañ. Te il faut nga wut ay xale, mais pas n'importe quel xale. xale yu am xam-xam.
Ah, non, non. Bu am bopp.
Waaw, xale yu am xam-xam, am vécu. Mu jël Hamidou Anne, créer cellule stratégie ak kii, jox ko ko.
Cellule boobu mosut am biir APR.
Non, c'est lui qui l'a créé.
Ah ouais.
Nga xam ne lépp luy xalaat, lépp luy ay stratégie, yow yaa koy xalaat, mettre ko en place, ñu doxal ko. Maanaam yow yaay cerveau wu APR. Mu jël Mame Marème Thiam Babou ak ñeneen ñi, def leen porte-parole. Jël kii def ko coordonnateur des cadres. Pape Malick Ndour. C'est un cadre. Pas n'importe quel cadre. Nekkul cadre carton xott. Carton, xam nga cadre dafa am cadre, am cadre carton. Moom nag cadre la.
Am na
Ñeneen ñi 4000 cadres yi ay cadre carton lañ.
Am na benn cadre bu toog fii bokk ci 4000 cadres yi keroog.
Carton.
Nee na Pape Malick Ndour du cadre, tojul fenn, du benn cadre. Fi nga toog nii la toog fi wax ko.
Da nga ko waroon laaj lan mooy la définition d'un cadre, du cadre dans un dans un parti.
Nee na Pape Malick Ndour moom amul xam-xam, day wax nii rek. Ba pare day lëndëmal xelu Sénégalais.
Léegi moom daf la waroon a citer nag Pastef ñaata cadre la. Bon, parce que citer la ay tournée la, diw cadre la, diw cadre la.
Non,
Nga xool profil bi. Profilu cadre yooyu ak profilu Pape Malick Ndour. Dañ la citer benn wala ñaari cadre biir Pastef, nga xool seen parcours, seen profil. Ak kii Pape Malick Ndour mi, parcours am ak profil am. Di nga xamante ne Pape Malick Ndour, parcours am moo gën a riche parcours Sonko. Pape Malick Ndour, kii wam nu mu tuddati, parcours am moo gën a riche parcours Sonko. Kii wam CV moo gën a riche CV Sonko. Donc bu dee jaar-jaar la ci wàllum politique, Pape Malick Ndour am na ko. Bu dee jaar-jaar la ci wàllum administration, Pape Malick Ndour am na ko.
Justement.
Bu dee xam-xam la ci wàllu politique, Pape Malick Ndour am na ko. Bu dee xam-xam la ci administration, ci économie, Pape Malick Ndour xam na ko. Ousmane Sonko ban jaar-jaar la am politique? Ousmane Sonko ban xam-xam la am ci administration? Loolu dagg juuti. Ousmane Sonko ban xam-xam la am ci wàllum politique? Lu dul gàtt sa gàtt sa. Donc waxuma la yeneen cadre yi, moi man jëlale naa cadre yi, mais entre Pape Malick Ndour ak Ousmane Sonko, il n'y a pas photo. Pape Malick Ndour mën na lem Ousmane Sonko, dugal ko ci carton ci wàllum xam-xam. Bokkuñu.
Alors ñoom seen cadre yi, yaakaar naa il a nommé kii le professeur, yaakaar naa c'est professeur, ah, l'actuel ministre de l'environnement, bu ma juumul, le professeur Daouda Ngom ou je ne sais pas, c'est Daouda Ngom.
Waaw.
Voilà, nee na kooku ci seen cadre yi la bokk. Ay universitaire am na la universitaire yu bari yu mu lima xam nga fàtte seen tur, mais en tout cas Daouda Ngom laaj jot a jàpp turam bu ma juumul.
Cadre yi daal nañ ci jàppal ni Ngouda Mboup ci cadre yi la bokk.
Ngouda Mboup.
Jàppal ni kële nu mu tuddati, kii député ba.
Bara Ndiaye.
Déedéet.
Kan?
Keneen, beneen député bi. Mooy borom loi yi.
Amadou Ba.
Waaw.
Amadou Ba ci cadre la bokk.
Ah, am nga cadre la di cadre Pastef la. Te loi bu mu bind ñu rejeté ko.
War naa xool boppam da kon.
Loi bu mu bind, Baara Ndiaye ci cadre yi la. Baara Ndiaye ci cadre yi la bokk de. Waaw, xam nga loolu.
Cheikh Bara.
Waaw.
Cheikh Bara fu mu toj?
Cadre la.
Ban cadre?
Cadre Pastef la.
Waaw, Cheikh Bara du benn
Kilifa cadre la, kilifa.
Kilifa du Kilifa du benn cadre.
PCA. Trafiquant de visa.
Daa déedéet, kilifa du benn cadre.
Cadre la. Waaw, kii wu Grand Théâtre bi, reggaeman bi. Moo laa nee na reggaeman la bu amul single. Cadre la, ci cadre la bokk.
Moom kon ci cadre la bokk.
Waaw, ci cadre la bokk.
Bari nañ ay cadre.
CDC nu mu tuddati waa ji?
Fadilou.
Fadilou. Ci cadre la bokk. Ñoom ñi ma lim lépp, limal ma seen jaar-jaar. Ils n'ont même pas la culture de travailler. Seen première liggéey bu njëkk. Seen ñenn ñi ñu ngi doogay am salaire, ñu ngi doogay am liggéey. Ñenn ñi mosuñoo am salaire u 100 000 francs. Ñeneen ñi, waxuma la BFEM de, entrée en sixième sax amuñu ko. Ñeneen ñi mënuñoo lire, mënuñoo bind. Nekk Sénégal cadre nag moo yomb.
Ah, yomb na ti 4000 Cadre.
Yomb na. Man mi sax léegi nekk naa cadre. Ma rey.
Merci. Alors Mo Cissé, ginnaaw APR moom, ki nga xamante ni moo di le ministre de la justice.